Suñu collègue Mamadou Lamine Diallo moo ko njëkk cité ba mu koy def, maa nga fa, parce que ñoo bokk groupe. Moo bind président Assemblée nationale wane ni am na benn vide bu am, mais teewul vide ba nga ko waxee président assemblée ba nga ko tontoo, ñoom lan la waroon a def mooy comme vide bi am na, duñu si liggéey. Loolu mooy jaaru.
Yow, motion de censure bu ñëwoon, di nga bokk ci ñi nga xam ne dinañu teg cette motion de censure?
Non, man Ousmane Sonko lu koy gàllankoor du ma ko def, parce que dama bokk si ñu ko fal, parce que sans man Ousmane Sonko du falu.
Non, faloo ko de.
Faluma ko.
Yow, élection présidentielle yaa ngi ànd ak Amadou Ba.
Jàppale Ousmane Sonko tax ma tëdd kaso.
Non, élection présidentielle
Du question élection, Ousmane Sonko nekkul candidat.
Oui, mais son candidat.
Mais
Da nga son candidat, da nga dem jàkkaarloo ak moom muy Amadou Ba.
Oui.
Est-ce que yaa ko fal?
Parce que loolu mooy li ma gëm. Sans démb tey.
Donc yow, ñi ànd ak yow Touba voté lu ñu Bassirou Diomaye Faye.
Dama ni. Déedéet, ñi ànd ak man Touba, ñi ànd ak man Touba ak Sénégal. Am ñu si Voté Ousmane Sonko, parce que Ousmane Sonko sans démb du am.
Sénégal. Mais waxoo leen ko, c'est-à-dire.
Waaw, mais xam nga xam nga nit ki, xam nga nit ki Gis nga Fatou Abdou, fi may wax dama bëgg nga comprendre fi may wax dama bëgg nga comprendre Sénégal yi may seetaan, ñoom laay waxal.
Da nga battre campagne, honorable, vous avez battu campagne à côté de Pas à côté de Diomaye
Mu Ousmane Sonko ba mu jafee jàppale, moom laa àndoon. Bu ñu ko jàppaloon jamono yooyu, du nekk tey ba am candidat. Waaw wala déet? Jàppale Ousmane Sonko moo tax ma dugg kaso. Kon loolu bu mu fàtt, bu kenn fàtte ni Ousmane Sonko ba muy metti dafa am ñu newoon si ginnaaw di ko jàppale ba muy neex tey.
Très bien, alors ñu
Te li ñu bokk moo ëpp politique. Moo tax may la awma sañ-sañu ak contrainte pour di contre li nga xamante ne mooy doxalin, rawat na si ci li nga xam moo jëm si motion de censure.
balaa ñuy
Pourquoi? Parce que motion de censure bi ko Birame Souleye Diop dugalee Assemblée nationale, ànduma woon ak Benno Bokk Yaakaar, ànduma woon ak Amadou Ba, te dama ko lànk contre ko parce que d'accord ma si, parce que mënuloo fal premier ministre, yow joxu ko bis bu mu doxal, mu ñëw nga ne ko bëgg a daane.
Très bien.
Gis nga la ma doon lànk démb, loolu laay continuer di lànk, te la ma doon nangu démb di wote bis bi ñu naan bis Macky Sall la, loolu laay continuer di ko wote waat, parce que man républicain la te démocrate.
Alors ba ñu des assemblée, balaa ñuy génnaat foofu, parce que ni ñu ko waxee, Sénégalais yëpp dañu yàkkamti woon ñu déclaration politique générale bu le premier ministre.
Dana am. Dana am.
Waaw, dana am moom di wala du am.
Inch'Allah.
Loolu wait and see, on verra.
Moom maa la ko wax.
Mais maintenant dañu wax ne déclaration de politique générale bu élimaanu jëriñ yi day may député yi ak le public sénégalais yi évidemment pour ñu mën a xam vision ak priorité gouvernement. Maintenant ñàkk ñëw ci assemblée, est-ce que du am ak kon jeexital par rapport ak ñoom ñu bëgg a doxalee réew mi?
Waaw, xam nga ñàkk ñëw premier ministre ci Assemblée nationale mënul am, parce que constitution moo ko wax. Kañ lay am moom la ñuy wax, te man jàpp naa ne dana am incha Allah ci mois de juillet, au plus tard octobre. Avant octobre dana am.
Ak yi xew yëpp yow.
Dana am.
Am nga ci yàqin?
Loolu laa gëm, parce que Ousmane Sonko du def lu gën a yées li ko fi jiitu woon def. Ousmane Sonko ñàkk ñëw Assemblée nationale di daw ay député Benno Bokk Yaakaar, day mel da leen ragal. Lan leen ragale? Askan wi fal ko, jox ko 54,28 %, mu nekk xale bu ndaw yor majorité si dëkk bi. Ousmane Sonko, waxuma la moom, mais yow Mouhamed, bu la Ousmane Sonko joxoon ne la nekk député, nga nekk député, kooku Yàllaa ko defal. Mu joxoñ nit ñu ko nekkal président de la République, mu nekk président de la République, kooku dana ragal ñi nga xam ay bojo bojo yoo xam ñoo yàq dëkk bi, muy waa kër Macky Sall yi lu ko yàq.
Da nga àndoon ak ñoom, mais xam nga tamit.
Man musuma ànd ak ñoom.
Kon da nga jàpp Kon da nga jàpp ne
Man dama man Amadou Ba mi ma àndoon, Macky Sall moo ko xeex. Bàyyil wax ni man dama xeex Macky Sall 12 at. Régime Macky Sall musuma si am lu ma gën, parce que Macky Sall moo ma tëj kaso, bul fàtte loolu ci régime bi. Amadou Ba sama xarit la, am naa vision bu mu am pour man ak réew mi ak Touba ga ma dëkk.
Terewul nga ànd ak son candidat.
Ñëw na seet si ma, keneen seet si wu ma. Ousmane Sonko nekkul candidat, Karim nekkul candidat, mais am naa seen jàppale.
Kon jàpp nga ne lu coalition Yewwi def tey, muy génn jàkkaarloog presse bi wax lu ñu wax, du am jeexital dara ci lu Ousmane Sonko war a ñëw ci Assemblée nationale.
La may xam daal mooy Ousmane Sonko mi ma xam ragalul Benno Bokk Yaakaar te wóolu leen ragal.
Très bien.
Te Ousmane Sonko mi ma xam dana respecté constitution bi, parce que constitution bi, am constitution bu fort moo gën am nit ku fort. Te gis nga bu ñu respecté constitution bi, ëllëg ku fi nekk premier heure bu la neexee nga tëdd sax un an ni doo ko def. Il faut que ñu xool lan lañ war def ak lu ñu war def. Jéem a orienté Sénégalais yi, parce que man damaa defee ni ñoom bi ñuy génn, sama xarit la Ayib Daffé, maa ngi ko nuyee passage, parce que mooy le nouveau président groupe parlementaire.
Absolument.
Léegi rek maa ngi wax ak moom téléphone. Ma ne ko fi ngeen toll nekkatu leen opposition. Li ngeen war a wax ci kanamu Sénégalais yi mooy fexe ba seen dund gi wàññi ko. Man damaa jàppoon tey bi ñu toogee dañuy rafetlu décision bi président de la République jël ak premier ministre pour wàññi dund gi. Man loolu laa jàppoon si la ñuy wax.
Ñoom député yi.
Waaw, ñaareel bi ñu rafetlu aussi tamit proposition de loi bi ma def assemblée ba dugal ko ba wax askan wi leen bu ñu ñikkee ñoom daan ko wote en tant que allié boo xam ne ñoo àndoon ci élection législative yi. Man loolu laa jàppoon.
Yaa ngi doon xaar ñu tontu la ci.
Waaw, mais dama ni loolu laa jàppoon tey, loolu la ñuy wax, parce que loolu moo nekk li nga xam moom lañ war a wax, mooy dund gi wàññi ko na, premier ministre jël na décision, nguur gi jël na décision, population bi ñëpp nan ànd ak ñoom jàppale leen, jàppale baykat yi, Sénégal yi sonn nan. Loolu mooy discours parlementaire bu bokk ci nguur ak ku bokk ci nguur, waaye rawatina ki nga xam moo bokk ci nguur. Waaye doo toog la nga doon wax opposition di ŋàññi di wax ba ñoom ñu jóge fi nga continuer ŋàññi fi mu doon nii ñoom leen fi dese ma tudd 2 mois.
Donc d'accord.
Am na lu leen naqari. Nañu def déclaration générale bi, Mois de décembre, bu ñu wootee bis bi le 17, le 25, avant ñu àgg 25, dañuy tas Assemblée nationale. Bu tasee Assemblée nationale, ñoom bu ñu dikkaat leen naq yëpp, bu ñu amee majorité, ñu mën ko saafara. Loolu mooy yëfi, waaye amut wax nii di wax ay kii du ñëw ak lii moo tax ak lee moo tax, loolu lépp aw lay la. Nit ki nag du bëgg a ñëw pare nga di ko wutul lay. Nañu ñëw assemblée def déclaration générale bi, ñu jàppale leen mu jeex, ñu dem kon seen liggéey, ñu dem budget bi ñu wote ko, Assemblée nationale ñu tas ko, ku nekk dem xam nooy bot la sa.
Mais Ayib Daffé ci te kàddoom tey woote na pour ñu daal di def immédiatement li nga xamante ne moo di révision bu règlement intérieur bu Assemblée nationale bi, ngir ñoom ñu permettre gouvernement bi mu méngoo ak li nga xamante ne moom mooy li texte yi wax ak loi, ndax d'accord?
Loolu mënul am, parce que Assemblée nationale day tëj samedi. Président de la République moo am sañ-sañu defaat li nga xamante ne mooy section extraordinaire wala ay député. Ñoom nañu bind, ñu def section extraordinaire pour ñu laaj loolu, parce que mën nañ ko laaj. Bu ñu ko laajee tontuwul leen si, ñu xam ne ñii ñoo leen si tontuwul. Waaye loolu lépp pour prétexte pour gën a guddal ab jël la, wala gën a guddal loo xamante ni day tax Ousmane Sonko du bañ a ñëw wala kalankoor. Te man la ma jàpp mooy, gis nga, bu fekkente ni dañoo wax ne léegi les règlements intérieurs Assemblée nationale amul fenn foo xamante ne ni tey fa lay wax parce que premier ministre, mais règlement intérieur Assemblée nationale mos a tudd maanaam secrétaire d'État, te am na si gouvernement bi te gàddu.